Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Les deux haineux, les deux frustrés, maître Moussa Diop et juge Amadou Deme, nee nañ ñoom dañuy plaindre ci le fait que ñu war a indemniser ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci événement yi amoon entre 2021 ba 2024 te ko causé di Macky Sall ci bànneexu bakkanam, ak ñi nga xam ne dañoo amoon ay gaañu gaañu, ak ñi nga xamante ni dañ leen a tëjoon prison illégalement. Ñaar ñooñu ñëpp nee nañ ci wàllu droit la ñuy yëngatu. Kenn ki nee na il a démissionné d'une justice qui a démissionné. Keneen ki moom day muus muuslu, di mbong mbonglu, foog ne dafa muus, fekk nit ñee ko gën a muus. Moom gëmul dara lu dul nguur, maanaam di naxante rek pour falu, am poste, sol ay costume yi rafet, di voyager, di dem ko ñëw, di noos. Moom loolu moo ko tax a jóg. Defoon na ko ci Macky Sall mu jàll ak partem su ndaw soosu di AG jot na ñëw buruxlu ci Benno Bokk Yaakaar bi. Ñu pare séddoo ay poste jox ko Dakar Dem Dikk, mu nekk fa di def ay scandale yu rëy. Macky di ko protéger ndax jël na fi terrain wu Dakar Dem Dikk nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko moom, mu neexalee ko waa APR nga xam ne c'est une association privée, waaye président ba moo nekkoon président Macky Sall. Mu neexalee ko ko parce que Macky Sall joxoon na ko Dakar Dem Dikk avec un bon salaire te liggéeyu fa tous, dara defu ko fa woon. Keneen ki di juge Dème, moom ñëpp xam nañ haine bi mu am envers Ousmane Sonko. Moom il est haineux, waaw, te ci haine googu ci lay dee, te du mënal Ousmane Sonko dara nag. Mënul tere Ousmane Sonko fu mu bëgg a àgg mu àgg fa. Ba pare Ousmane Sonko, sénégalais yi dañ ko def ci seen xol, te loolu la Yàlla dogal te du dëñ ba mukk, incha Allah. Léegi ñoom ñaar nee nañ justice moo waroon a dogal indemnisation yooyu noonu. Léegi dama leen di laaj, ban justice ngeen di wax? Ban justice? Vous parlez de quelle justice quoi? La justice de Macky Sall. Mais li fi amoon 2021 ba 2024, mais loolu ay juges yu malhonnêtes, des juges corrompus et des procureurs, ñoom ñoo ñu ko yóbbee, parce que Macky Sall avait ses propres juges, avait sa propre justice. Mais dans un pays normal bu am justice dëgg, loolu mënutoon a am. Li xew Sénégal ba Sénégal tàkk, ay juges yu Macky Sall recruté contre Ousmane Sonko, loolu moo taal Sénégal ba ay nit dee. Ñu jël plus de 2000 personnes, ay Sénégalais, dugal leen ci kaso bi illégalement, rey ay nit, jàpp ay nit, torturer leen ba gaañ leen ba nekkatuñ góor, am ñoo xam ne ay handicapé lañ léegi. Loolu justice moo ko waral, ndax bu ñu amoon justice bu baax, mbir mi gendarmerie lay yem. Waaye Macky moo ngemb procureur am Bassirou Gueye ci jamono jooj ak juge Samba Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm, Ibrahima Bakhoum, Maham Diallo, Mamadou Seck, Issa Ndiaye, procureur Abdou Karim Diop, procureur Amadou Diouf ak ay gendarme am ak ay policiers am, Bokar Yàgg ak Moussa Fall. Ñooñu ñoo taal Sénégal ci bànneexu bakkanu Macky Sall. Donc yéen li ngeen di wax nii, ça prouve que ne yéen Macky Sall ngeen àndal ci système bi ngeen bokk, te Macky li mu doon def yéen neexoon na leen, parce que juge Dème jamono jooju doo ko dégg mukk mu wax. Mu ngi woon ci benn ruqam. Bu ñu ko invité télé di ko laaj ci affaire justice bi, dafay esquiver question yi. Ñuy rey xale yi, ñuy tëdd, juge Dème noppi. Di jàpp xale yi di tëj te defuñ dara, juge Dème noppi. Di torturer ay xale, juge Dème noppi. Te nee na moom il avait démissionné d'une justice qui a démissionné, te ay moroomu juge am ñoo doon defal Macky Sall sale boulot, di ko defal liggéey bu bon, bu salte. Ay nit di dee, Sénégal tàkk, ay nit ñàkk ci ay seen ay station, ay nit ñu lakk ci seen ay oto, seen ay kër. Loolu Macky Sall moo ko waral. Léegi yéen, vous n'avez rien à reprocher à Macky Sall, mais ñi ngeen di reprocher mooy ñi nga xam ne ñoom dañ leen a persécuter, teg leen loo xam ne jaaduwul, ñu accéder au pouvoir, jël xaalisu Sénégalais yi nga xamante nii ñi ñuy indemniser, ñoom seen xaalis la, si lañ bokk, te man mii sama xaalis si la bokk, te d'accord naa ñu indemniser leen parce que ay Sénégalais yuñ tooñ lañ.
Léegi loolu yéen ngeen ne d'accordu leen ci, parce que kon li Macky Sall doon def neex na leen. Rey yu mu doon rey nit ñi, tëj yu mu doon tëj nit ñi, torturer yu mu doon torturer nit ñi, nervi yu mu recruter woon ñuy rey suñu ay doom, di def ñaawteef ci dëkk bi, di semer la terreur ci dëkk bi. Kon yéen àndoon ngeen ci. Moussa Diop daan na wax, waaye daan def semblance moom di wax, te li mu doon wax gëmu ci dara. Ndax moom bi ñu tëjee Ousmane Sonko sax, demoon na ci plateau télévisé yi pour moom sayee Ousmane Sonko jeex na ak Pastef, tas nañ parti ba, tëj nañ leader ya, léegi jeex na, mu dem ci télé yi di chargé Ousmane Sonko. Vidéo yaa ngi fi. Léegi nag mu nekk ci coalition Diomaye bi buruxlu fa, jàpp na dañ koy jox poste après. Ousmane Sonko joxu ko poste, Diomaye joxu ko poste, faale wuñ ko, ñu ignoré ko parce que dañoo xam ne c'est un faux type, un trafiquant de personnalité, un hypocrite, tekkiwul dara. Léegi nag loolu moo ko merloo, moo tax mu génn naan dafay jéem a chargé nguur gi, naan day jéem a opposé wu. Kon moom ànd bi mu àndoon ak Diomaye ne daf koy fal pour le changement, loolu gëmu ko, mais poste la bëggoon. Léegi nag bi mu amul poste, léegi mu frustré di wax. Léegi yow xale yi nga xamante ni dañ leen a jàpp tëj leen ci kaso yi te defuñ dara, mais ñooñu 500 000 dafa tuuti ci ñoom. Ñooñu bu ñu leen mënoon a jox ku nekk 1 milliard sax doyul, parce que dañ leen a tooñ. Ay père de famille, ay mère de famille yore seen njaboot di leen dundal, di entretenir seen ay doom yi war a dem école, war a jàngi, di leen assister, ñu jàpp leen tëj leen ci ay fen, ci ay caaxaan. Ñooñu 500 000 yi bu ñu leen ko joxee, loolu c'est symbolique. État bi da leen di wan ne moom am na benn reconnaissance envers ses fils yi nga xam ne dañ leen a tooñ, tëj leen ci kaso yi te defuñ dara. Lenn lañ def mooy Ousmane Sonko lañ bëgg, ànd ak Ousmane Sonko. Macky Sall bëggoon fay toog éterniser au pouvoir, semer la terreur pour ñëpp tiit, mu jàpp Ousmane Sonko tëj ko, tas parti ba. Su ko defee Sénégalais yëpp toog seen kër, mu def li mu bëgg a def. Loolu moo tax mu doon raye di tëje, waaye loolu Sénégalais yi mayuñ ko ko, mujjul sotti. Kon ñooñu soo leen joxee 500 000, da ngay wane ne yow yaa ngi am benn reconnaissance envers eux. Su ma jëlee l'exemple de Grand Pathé bu nekkoon foofu noonu ci VDN bi, ànd ak Ousmane Sonko, moo tax ñu jàpp ko tëj ko, def yëfu banditisme d'État, indi ay caterpillar ñëw dajji place am yi nekkoon ci VDN bi, toroxal ko. Te kooku père de famille ba pare tëj ko ci kaso bi, tardeel ko ko. Kooku 500 000 lan la koy jëriñ? Kooku boo ko joxutoon dara sax moom du wax dara. Xam nga lu tax? Parce que loolu daf ko doon def parce que dafa bëgg Ousmane Sonko, parce que dafa bëgg réewam, parce que daf doon xeex pour ñu consolider la démocratie au Sénégal, da doon xeex contre la dictature de Macky Sall. Loolu la. Te bëri na ci ay morom. Léegi boo jëlee ñi nga xam ne dañoo dee, 10 millions lan la mën a faj ci nit ku dee? Est-ce que dina tax nit ki dekki? Bu doon budget wu état yi nekk ci àdduna bi yëpp ak alalu àdduna bi yëpp lañ dajale, mu nekk ay milliards de milliards laa la wax de, mënul tax benn bakkan bu dee ñëwaat. Waaye il faut que ñu wan seen ay famille na leen état bi am na benn reconnaissance ci yéen, ndax seen ay doom dañoo dee pour la patrie, dañoo dee contre l'injustice. Mais manifestation nan lañ ciy rayee nit? Kon yéen da ngeen di cautionner ray gi Macky Sall doon rey ay manifestants, ñu am droit génn di manifester, ay policiers Macky Sall dóor leen bal ñu dee ak ay nervis ak ay gendarmes. Yéen ngeen ne ay homme de droit ngeen parce que da ngeen a am haine ci Ousmane Sonko, am haine ci Diomaye. Loolu moo tax ngeen génn di ñaawlu loolu. Yéen a bon, juge Dème yaag maître Moussa Diop, vous êtes mauvaise, da ngeen a bon, du ngeen ay nit ñu baax. Yéen da ngeen di jël seen ay problème personnel ak Ousmane Sonko, bëgg di ko xeexee politiquement. Loolu mënul nekk. Bàyyi leen seen yooyu. Gis nga ñi fi am gaañu gaañu, ñi ñu tëj ci kaso yi, ñi dee, seen famille dañ leen di indemniser par force. Par force lañ leen di indemniser. Yéen ban juge ngeen bëgg mu dogal indemnisation bi? Ay juge Macky Sall yi fi nekkoon di defal Macky Sall sale boulot, ñoom ñooy wax ne nañ indemniser ñu ñu rey, te ñoom ñu tax ñu rey ñooñu, ñu tax dëkk bi tàkk. Yéen a bon. Ba pare waxaat ngeen ne dañuy indemniser ay militants Pastef ak ñi doon xeexal Ousmane Sonko. Abdou Mbow moom jarul tontu parce que moom Moom dof la quoi, moom ay waxu dof lay wax, moom day politique rek di dem quoi. Waaw, gis nga ñi gaañu ci manifestation yi, ñi ci am ay gaañu gaañu ak ñi ñu tëj ak ñi dee, billaahi ñu ci am carte Pastef bariwul. Te yéen a ko gën a xam. C'est des Sénégalais yu bañ injustice, ay Sénégalais yu bëgg changement, ay Sénégalais yu bañ dictature ñoo defoon face à Macky Sall di xeex. Su leen neexee am nañ droit ñu bëgg a sànk Ousmane Sonko, ñu ne kenn du ko fi sànkee, ñu xeexal ko, loolu am nañ ci droit. Su leen neexee Macky Sall di def loo xamante ni dëppawul ak yoon, ñu génn xeex en tant que des Sénégalais. Ñooñu ñoo ci dee, ñooñu ñoo ci am ay gaañu gaañu, ñooñu lañ si yóbbu kaso. Am na ay militants Pastef yu ñu yóbbu kaso, am na ay sympathisants Pastef yu ñu bokk yu ñu yóbbu kaso, mais am na ñoo xam ne dañ leen doon ramasse, di leen jàpp, di leen tëj parce que dañ doon liggéey sol t-shirt Ousmane Sonko wala ñu takk bracelet Ousmane Sonko wala ñu sant sant Joola. Loolu c'est du banditisme d'État dirigé par Macky Sall, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, Aïssata Tall Sall, seen ay policiers, seen ay gendarmes, seen ay juges. Il faut que ça soit clair. Yéen a gën a xam li xew, da ngeen a bon, naa fekk iñaan, seytaane, loolu rek moo leen jàpp. Mais dañ leen di indemniser par force. Léegi ngeen nañu toj station yi ak ñu lakk këru jàmbur yeeg, ñu lakk université, ñu taal oto jàmbur yi. Waa léegi kan moo leen wax ne station yooyu du Antoine Diome mi nga xam ne moom moo demoon ut benn bus simuler benn attentat jiñ ko waa Pastef? Kan moo leen wax ne du Antoine Diome boobu noonu capable na pour def la même chose, jël ay nit dem leen taal station jàmbur? Mën na nekk tamit ay bandi rax ci, parce que fitna moom bu xasee ba juddu jeex na, comme lu Yàlla wax: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xassa. Maanaam fitna bu tàkkee rek lu nekk xaj na ci. Dafa am ñoo xam dañ ciy rax ba pare lor ci ñoo xam ne sax seen yoon nekkul ci fitna bopp. Mais bu dëkk bi tàkkee, ay bandi mën nañoo ñëw rax ci, taal station yi, taal këru jàmbur, taal ay oto jàmbur. Bandi bi nga xam ne moo nekkoon ministre de l'intérieur di Antoine Diome, voyou bu mag boobu, ce malfaiteur boobu noonu, kooku est-ce que ni mu def ba simuler benn attentat fële ca Yaraax, teg ay deal pour jiñ ko waa Pastef, est-ce que loolu il n'est pas capable de le faire? Def ko tamit université, dem taal faculté de droit, su ko defee ñu ne ko ñu ne dañ koy jiñ waa Pastef. Te ñu doon xeex waa Pastef ñoo ci gën a néew. Ay Sénégalais ñoo doon xeexal Ousmane Sonko, ay Sénégalais ñoo doon xeex contre la dictature de Macky Sall. Loolu la. Mais yéen su ngeen toogee di kaas loolu, te jamono jooj ngeen ne mukk noppi, kii di chargé Ousmane Sonko, kii ñu koy laaj muy esquiver ay questions, ngeen toog ba heure bii ñuy indemniser ñooñu di réparer injustice su Macky Sall bi, ngeen toog naan da ngeen ciy kaas parce que vous êtes de mauvaise foi, parce que vous étiez d'accord avec Macky Sall. Loolu rek la, ak bañ gi ngeen bañ Ousmane Sonko te mënu leen ci moom dara. Université Cheikh Anta Diop, kan moo leen wax ne du ay nitu Antoine Diome ñoo ñëw taal ko pour jiñ ko waa Pastef? Kan moo leen wax ne ay bandi ñoo ci raxoon ñëw taal ko? Loolu mën na nekk. Maa ngi dégg commissaire boobu di Masserigne Faye naan day wax moom it naan ay bu taxtoon ak force de l'ordre yi. Mais yow da nga nekkoon di jàppale Macky Sall ci ay tooñ. Soo nekkee commissaire wala nga nekk juge wala loo mënti nekk wala gendarme wala leneen, ñu lay jox ay ordre illégal, da nga war a désobéir, mu jaral la nga démissionner, lu la ci fekk ñu xam ne loolu la, comme li dal capitaine Touré. Loolu mooy mbir mi. Am na ay juge yu nekkoon foofu, pourtant dañu doon bañ, ñoom Sabassy Faye, ñoom juge Ousmane Racine Thione, juge Keita ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay bañkat lañ. Ousmane Diagne magistrat la, mais da doon bañ. Am na ay procureur comme Ibrahima Ndoye, procureur bu ñu def procureur léegi. Tey jii bu nekkoon koo xamante ni du bañkat ku noonu, Macky Sall dina ko boole ci procureur yi ko doon defal sale boulot. Am na ñoo xam ne ay bañkat lañ, police bi tamit toujours, mais Macky Sall day tànn ñi gën a yées ci police bi, ñi gën a bon ci gendarmerie, ñu gën a bon ci magistrat yi, ñooñu la doon tànn di leen defloo sale boulot, parce que du ñëpp ñoo mën a def ñaaw teef. Il faut que ça soit clair. Ñi nga xam ne taal nañ seen kër, taal nañ seen ay station, Ku leen wax ne nekkuñ di recenser, di xool, di ci def enquête, xool ba xam yan condition lañ taalee seen station ak ñoom ñooy ñan, ak ñu taal seen kër, ñu taal seen oto ak université bu ñu taal. Mën naa am enquête bi mu ngi continuer di dem. Mën naa am dinañ leen indemniser ci kanam. Te man bu ñu leen indemniser, su fekkee ne def nañ enquête ba mu jaar ci yoon, ba ñu xam ne war nañ leen mën a indemniser, ñu indemniser leen. Waaye lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Macky Sall bu bëggutoon ne dafay néewal doole Ousmane Sonko wala dafay jàpp sànk ko, éliminer ko politiquement ci ay fen ak ay caaxaan, dem instrumentaliser une arme sexuelle qui s'appelle Adji Sarr, mu naan dee ji ñaate ay viol, di instrumentaliser ay Mame Mbaye Niang bi sàcc suñu xaalis ba pare ne kenn du ko wax. Rawatina ak Ousmane Sonko nekk homme politique, nekk chef de parti, nekk le leader politique le plus aimé du Sénégal, nekkoon chef de l'opposition ci jamono jooju. Kooku kan moo ko gën a am légitimité pour wax ci sàcc gi Mame Mbaye Niang sàcc suñu xaalis, lubal ko? Rapport am na, ñu ne rapport amut. Lu tax Ousmane Sonko di ko wax, instrumentaliser ko? Ay procureur Macky Sall, ñoom Amadou Diouf, di ci dugg naan dañuy jiñ Ousmane Sonko ay faux usage de faux yeeg ay recel de documents administratifs, ay injure publique, naan dafa diffamer Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moo kan? Yow ñu jox la suñu xaalis, nga sàcc suñu xaalis 29 milliards. Ousmane Sonko wax ko, kooku représenté Sénégalais yi. Li ëpp ci Sénégalais yi jamono jooju moom lañ àndal ci opposition bi pour bëgg changement. Kooku kan moo ko ëpp légitimité pour waxal Sénégalais yi ne leen diw sàcc na seen xaalis, rapport am na? Ñu jël dossier boobu yóbbu ko justice, mu taal dëkk bi, ay nit dee ci. Kon Macky Sall mooy bandi bi, mooy voyou bi, moom lañ war a lancer mandat d'arrêt international, indi ko Sénégal ci chambre africaine bi, atte ko, tëj ko ci kaso bi, moo képp koo xamante ni da nga àndoon ak moom di def ñaawteef. Ousmane Sonko deful dara, waa Pastef defuñ dara, ci seen droit lañ nekkoon, amoon droit laaj réew mi. Macky Sall taxaw ànd ak ay bandeem, ay voyoom, association de malfaiteurs am, ne loolu du fi amee. Kon juge Dème yaag maître Moussa Diop, su ngeen di am ku ngeen di reprocher dara, reprocher leen ko Macky Sall. Ay naa fekk ngeen tekkiwu leen dara. Ñi ñu indemniser nag, dañ leen di indemniser par force, te tous mënu leen ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.